Maaleykum sama mbokku internet yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk di leen ziar, di leen baalu àq si weer bi tey ñu dugg nii si weeru koor gi. Commencé ko, nañ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabil alamin bu ànd ak wér. Yàlla nangu ñu suñu koor te jéggal ñu suñuy ñaawteef. Yàlla nañu ko Yàlla defal si daraja yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, sama barke wasila, sama barke sëriñ Abbas.
Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la, ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal.
Donc tey
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.
Ñuy def
Te junjung ya ca siin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Ni ngeen di béggee noonu lay béggee, ni ngeen di solo noonu lay solo. Yéen fi ngeen dëkk foofu laa dëkkee, bëgg naa leen. Ni ngeen ko bëggee noonu lay demee, fa ngeen may seen tuumal foofu lay jubal, di ko jubanti, di ko jubanti, bëgg naa leen.
Du poivre.
Ni ceeb bu sew moo ma gënal wax ju sew, ni ceeb bu sew moo ma gënal wax ju sew. Ah, ceeb bu sew dafay dundal, bëgg naa leen.
Daal di def sama poivron vert.
Wo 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 ma way. Man yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal, yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal. Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan lañ, ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal. Mooy dëkku Gaynde Njaay, mooy sunu gaal. Ah, junjung ya ca siin ne dëkkal ma bësin, kon junjung ya ca siin gunge ma bësin, bëgg naa leen.
Fu ngeen ko def fii, Youssouf fa leen def fii, moo leen di bégal, moo leen di wayal, moo leen di waxal su naqaree mu taxaw. Eh, koko Youssou Ndour, Youssou wayal.
Alelelele lee ma way.
Waxal ak Sénégal, maa jigéen waxal.
Yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal, yéen lay delloo njukkal, Sénégal lay delloo njukkal. Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan lañ, ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal. Ak dëkku Gaynde Njaay du mooy sunu gaal. Junjung ya ca siin tëggal ma bësin, ak junjung ya ca siin ni tëggal ma bësin, junjung ya ca siin tëggal ma bësin, bëgg naa leen.
Foo def Sénégal fii, Sénégal fu ngeen def Youssou Ndour fii, ki nga bëgg mu bëgg la, foo ko def fii, si biir xol bi fii laa ko def. Réew mee ka neex ay sa mindi njaago bekaay fii rekk la.
Ni ngeen di béggee noonu lay béggee, ni ngeen di solo noonu lay solo. Fi ngeen dëkk foofu laa dëkkee, bëgg naa leen.
Nañ leen ko jow gal gi jëm ca kanam, bu ko kenn tilimal réew mi ñu sooxal. Youssou téye mu dëgër ndax ñëpp a téye, mu téye ma téye ñu téye ndoo kat.
Wan, maa ngi leen di wan ni ma koy rouler. Ok, donc voilà, comme li ma leen wax sànq rek, éviter leen gants yi, parce que gants sooy togg nii, loxo yi na set set rek, parce que on sait jamais su lakk amee. Xam nga, loolu dañ koy ragal daal pour soo koy dindi. Yooyu yëpp mu ngi si, danga koy xalaat. Léegi gis ngeen fromage râpé bi, moom laay jël def ko nii si kaw. Waaw, def ko nii si kaw. Léegi soo ko defee nii si kaw, léegi nag nga def sa pli. Mu ngi noonu, yomb na, yomb na def, mais na serré. Danga koy pousse, pousse ko, pousse ko mu serré, def nii lem, daal di lemaat. Mu ngi noonu, daal di commencer nag di rouler nii. Nii rek la. Da ngay gis feuille bi dafa oyof nag, dafay commencer di dagg, mais ngay rouler rek di dem. Xam nga, di rouler di dem, di rouler di dem. À la fin mu ngi noonu, nga daal di jël pour pliage bi mën a yomb noonu, def nii, voilà, hop, def nii, daal di rouler. Xam nga, c'est très simple, c'est facile. Donc voilà, xaaral ma won leen encore. Tulabi bi moom rek la bëgg. Sama doom ji nekk États-Unis, sama doomu sœur la, nee na ma: "Tata, man sa ay briques rek laa bëgg." Mais recette bi nii mën na ko xool. Mais nag thon bi moo dàqati. Thon bi moom, soo koy lekk ba dagg ko noonu, def sa citron, ah, maara deytaal yi, neex na torop. Xam nga, ñun si yii rek la ñuy yëngu, moom rek la ñuy defar. Donc si weeru koor bi, même su dul weeru koor sax, ngay am ay gan, xam nga, ça fait du bien soo toggee sa añ, dem ba ay weeru ngoon yooyu, xam nga, defar sa affaire yu tàng rek, tegal leen, xam nga, toog waxtaan, ngeen di jël ku nekk par benn rek. Loolu, xam nga, dafay neex. Waaw, day gën a neexal waxtaan bi. Loolu kese, ndax lii rek lañ am si àdduna. Xam nga, togg defar ba mu baax, jox nit ñi ñu lekk. Man loolu moo may dundal. Waaw, loolu bokk na si li nga xamante ni moo may dundal, du jox nit ñi ñuy lekk. Man mën naa bañ a ñam sax, waaye na nit ñi lekk rek. Su nit ñi lekkee rek, man kontaan naa. Waaw, mu ngi noonu. Loolu de la ñuy bëgg. Gis ngeen sama farce baa ngi nii. Waaw, viande bi nag doo leen ko revenir ba mu wow. Xam nga, du wow, da ngeen koy lii tuuti rek. Man d'habitude sax damay jël noonu si viande hachée bi noonu, duma ko sax revenir, mais am na ñoo xamante ni nii revenir bi tuuti moo leen gënal. Donc dama leen koy wan, mais la prochaine fois tamit laa leen wan viande rouge bi nga xamante ni am na ñoo xamante ni dañuy bëgg lekk ko noonu, nga def sa farce, affaire yooyu yëpp. Soo leen xoolee sax ci sama page, am na si boo xamante ni nii def naa ko, mais viande rouge bi rek moom moo si nekk. Voilà, donc léegi nag après dama leen di won rek nuñ koy saafee. Xam nga, mu ngi noonu. Donc weeru koor bi moom ay ngëneel rek la. Man tey jii su ma sañoon lii, su ma ko defaree, xam nga, dem yóbbu ko nit ñëpp xéewlu si jàkka ja. Mais tey jii at coronavirus bi nga xamante ni nii moo lëmbe àdduna bi, xam nga, kenn mënul def dara. Tey jii yóbbu ko togg. Maag sama sœur dañ daan togg yóbbu jàkka ji. Su toggee nii, ma togg, ñu yóbbu jàkka ja. Ah, sama grande sœur bi nekk fii, ñu yóbbu, nit ñi lekk ba suur, ñaanal ñu, ndax loolu rek lañ xam, ndaxte suñu waajur bu baax bi ak suñu waajur bu jigéen bi, loolu lañu jàngal, di togg di joxe, nit ñi di leen bëggal. Xam nga, loolu rek lañ am ci àdduna. Donc voilà, donc.
Sama gars yi, gis ngeen mi ngi nii de, lu sotti rek am boroom. Pare naa sama ay brique, brique yaa ngi nii, mi ngi noonu, saaf naa ko ba pare. Amul macha Allah nu mu neexeewul, mais ñu ngi leen di wax bon appétit, ñu dogoog jàmm, te bis bu Yàlla sàkk rek ñuy génne ci yeneen xeetu baax baax. Xam nga mu ngi noonu lii, xam nga, bëggal sa bopp, bëggal sa njaboot, bëggal sa borom kër ñi ko am tamit. Waaw, mi ngi noonu, yëf yaa ngi nii neex bay bëgg a dee, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Jor Saala sama caatu yaay, xam naa ni moom xel maa ngi si. Waaw, mais dinaa ko lekkaalik wàllam, ndaxte moom xam nga rek moom mooy caat, moom lu ko neex rek neex nañu ñun ñëpp, macha Allah. Tuddee ko Cula Bibi. Waaw, Cula Bibi ak sama Ndate Fall, sama Aminta Dieng ak Mati Gassama. Ah, ngi noonu, lu sotti rek am boroom. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Ngeen aimé, ngeen def nag pouce bi rek comme ni asamaan rek, xam nga. Waaw, pouce bleu bi yéen a ma gën a xam. Maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen wax ni leen yal nañu def Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko bépp njabootu doomu aadama buy dox ci kaw suuf. Di leen bëgg yéen ñëpp, di sant sama wasila sëñ Ababacar Sy Malick radiyallahu taala anhu si Malick. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee. À bientôt, incha Allah.